Tóoj ko, tóoj ko pour nga am son.
Waaw, le bienvenue.
Da nga koy tóoj.
C'est le frère am, le député maire de la ville de Guédiawaye. Bi ñu ñëwee, def nañ visite des locaux. Après ñoom ñaar ñu toog waxtaan, def tête à tête. Ils ont jugé nécessaire wàcc waxtaan ak ñi nga xam ne, macha Allah, ñoom mooy waa Guédiawaye. Le maire de Ziguinchor dañu xamal ne mairie baa ngi nii, mairie baa ngi nii. Tey dañoo minoritaire ci wàllu conseil municipal, mais ñoom ñëpp dañu àndandoo def say ni bu dee Guédiawaye la moo tax a jóg liggéey bi en unanimité, ñu jàppale le maire de la ville de Guédiawaye. Dama jox kàddu gi l'honorable député maire mu dalal le maire de Ziguinchor, Ousmane Sonko.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew yëpp. Jiital nuyoo bi nag monsieur le président, monsieur le maire du président Ousmane Sonko, nekk président Pastef aussi les patriotes, nekk tamit membre initiateur bu coalition Yewwi Askan Wi. Ñu koy wax nag bienvenue, ahlan wa sahlan, di wax président Ousmane Sonko na dal ak jàmm ci mairie bii nga xam ne moom mooy ville bu Guédiawaye. Di ko sant tam, di ko gërëm, présenté ko tamit adjointe maire yi nga xam ne ñoo ngi fi, ku mel ni Amina Soare, ku mel ni Mama Awa Diaw ak bureau municipal bi yëpp. Ñu koy wax na dal ak jàmm, mais aussi tous les conseils municipaux ville bu Guédiawaye. Ñu gis ni suñu ginnaaw Maman Ngiraar Ndiaye ak chef de service yi ak directeurs yi, mais aussi ak collaborateur ak presse bi ak waa Guédiawaye yëpp. Ousmane Sonko nag bii nekkul bu njëkk mu ñëw fii di ma seet si Guédiawaye. Ci bisu bànneex ñëw na fi ci suñuy conférence, ci bisu tiis am nañ fi ay dëj mu ñëw fi. Ñëwaat na fi ci élection locale, ñëwaat na fi ci élection député, tey mu ñëwaat fi. Bu ko defee nag ñu sant ko, gërëm ko bu baax, waaye gërëm tamit waa parti yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Guédiawaye di waa Pastef. Gërëm gi nag ñu jiital ci ki nga xam ne moom moo fii seen kilifa di Alpha Ba, nekk suma xarit, nekk suñu dëkkandoo. Waaye nuyu tamit honorable député di Ramatoulaye Bodian, nekk suñu collègue député à l'Assemblée nationale. Ñu sant ko tamit bu baax, gis nañ teewaay bi. Gërëm tamit ki nga xam ne moom mooy madame la maire di Khadija Mahécor, bokk tamit Pastef, nekk suma rakk. Gërëm tamit suñu présidente commission communication fii ci ville bu Guédiawaye, commission bi ko jiite di Aïssa Sagne, moom it bokk Pastef ba tey. Gërëm nag suñu xaritu bopp, suñu conseil spécial, suñu dëkkandoo, ñu dëkkandoo Sam Notaire, mooy Modou Gueye Seck. Moo taxaw nii sol lu weex li jàkkaarloo, un homme de valeur, président, nit ku baax moo nekk nii, yéene ñu jàmm, jàppale ñu nag, parce que bi ñu nekkee ba léegi, muy mbirum stade bi, muy mbirum hôpital Roi Baudouin, fépp fu mu xalaat ne war nañ mën a am kii ab collaborateur bu ñëw ñu liggéey, Modou Gueye Seck moomu ci. Il fallait ma taxaw parce que nag moom moo ko def, moo tax ñu wax ko. Jàppale ñu nag bu baax a baax a baax. Suñu doyen yi toog tey, ñoom grand Doudou Ndiaye, Mountaga Amadou Sarr, grand Abou Diallo, Serigne Gueye, maa ngi lay nuyu ak waa Waxinaan ak mon frère Keita bu notaire, le patriote. Ñun daal en tout cas gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Defaat nga ko nag li ma waxoon 2S, Dama ne képp koo xam ne nekk nga maire wala nga nekk député, bokk ci biir coalition Yewwi Askan Wi, amee na la njukkal, mais rawatina nag ci député yi, mais ak local yi, élection locale yi, président Ousmane Sonko, da nga nekk candidat Ziguinchor, mais ku nekk bëgg na nga ñëwal ko ci département, nga bàyyi yow sa commune da ngay wut mairie. Ñun de bàyyiwuñ fi suñu commune ñëwal la bi la campagne, mais ñëpp nga dem campagne. Élection député yi ñëw, ñu dindi suñu liste nationale, nga jiite woon ko. Mënoon wax ne comme que les carottes sont cuites, man bokkuma ci, xaaral nag ma ñëw toog noppalu, parce que li ma dund ci local yi dafa metti. Mais xeex bi nga xeex ci élection député yi moo gën a metti sax li nga def ci élection locale yi. Loolu mu nekk ay sacrifice. Ku nekk nag bëgg nga jaar ci département bi. Ay doon tooñ gaa yi 2 ans, ma ne leen cuuraayu dëmmam bi moom fu mu jaar rek gaa yi xam ñiy daan. Man nag, man Ahmed Aïdara, li ma liyee ak moom gën a fort sax affaire politique, moom xam na. Élection député yi jot, président Ousmane Sonko nga indiwaat sacrifice, mais dama ne avant local yi ak député yi, sacrifice yi dafa am lu ko jiitu. Te 2S wax naa ko ne lu la dal ci xeexal sénégalais yi moo la ko yóbbee: ñàkk sa liggéey, ñàkk sa yenn xarit. Li la dal ci histoire politique bu Sénégal, bu dee mës na am, ñu mu dal dañ leen di wàññi, wala bu dee mës na am. Kon nag man Ahmed Aïdara, monsieur le président, na woon fa woon, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla dëgëral sa taxawaay. Man maay premier maire Yewwi boo xam ne da nga ñëw en tant que président, ñëw seet si ma, te mënoon nga ni ñun waa Pastef yi kese laay dem seeti, sama yoon newul ci ñenn, wala man bokkuma ci liste, sama yoon nekk ci, wala man sama commune kese moo ma intéressé, ñeneen ñi intéressé wuñu. Mais lu ñu def rek da ngay jiital intérêt général et non personnel. Kon nag ñun daal, en tout cas, sant nañ la, gërëm la, sant tamit suñu grand frère, suñu dëkkandoo di président Jibi Gueye Ndiaye, ma bokk ak moom benn koñ, moom tam su ñëwee ba fii ak votre sécurité. Président Ousmane Sonko, sa sécurité bi, gars yi bu ñu yeggee ci bërëb, xam naa gars yi dem ñu gërëm presse bi, gërëm ñëpp, ñoom nag dem gars yi ne non, c'est normal, mais dañ sénégalais yi ku la bëgg bokk ñoom moomoo ñii ñëpp amel nañ leen njukkal, parce que yow, vous méritez une protection, mais Yàlla nag moo yor protection bi gën a wóor. C'est pas pour rien ma tuddee leen ne Moussa bu Ziguinchor a ngi nii, mais Moussa bu Sénégal nga leen. Yàlla mooy aare te mooy joxe nguur. Biñ demee Canaba, xalif général bi dafa ne ci kanamam moom ak ñoom président Khalifa Sall ne gis nga mbir mi jarul dara, Yàlla bu bindee sa biddiw ne da ngay doon buur, def biddiw bi ci yow, buñ la jëlee dugal la ci gën dëbb la ba nga mokk, biddiw bi kuur gi du ko laal, kenn mënu ci dara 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 dara. Et la preuve est là. Armada bii ñuy utiliser yëpp contre vous, mais saay boo xëyee rek affaire bi gën a neex. Te comme ni la ko sëñ Mountakha waxee rek, mbégte mbégte mi rek. Ñun daal ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, man boobu personnellement ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Wax ji gudd na, mais mënoo ñëw ba Géejawaay nag ma ne nii rek ne sant nañ la, gërëm nañ la rek, bàyyi la nga dem, parce que da nga fi ñëw, ñëwaat fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi. Président, nga bokk ci ñu ci jeunes yu raar ñu nekk ci dëkk bi yoo xam ni da ngay jokkoo ak ñoom téléphone, boo gisee sama appel woowaat, su ma la yónnee message nga woo. Loolu yëpp il faut ma wax ko fii pour wax. Waaw, bu ko defee nag wax la it ne mbokk yi nuyu nañ la. Affaire mbokk yi nag moom, comme que bis bi dafa officiel, dama naan mbokk yi nuyu nañ la rek daal di noppi. Waaw, di la jaale it sama benn mag moo bokkal ndey ak baay di Moussa Aïdara. Waaw, xaayaar na ku dégg séeréer yooyu daal laay wax rek. Sant la nag, gërëm la bu baax a baax a baax.
Kàddu gi moom man maa koy jox. Du ma def ay ah.
Micro yi dañ koy pousse tuuti rek, tuuti. Ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Jërëjëf monsieur le maire, maa ngi.